Sëñ Basiru sax wax na ne moom mën nañoo jàpp ne mooy jëmm ji ëpp lu mu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu ku xam Sëñ Tuubaa xam mbindam da nga ko feddali, gën koo dëgëral. Bu daa julli ci yonente bi tam moom dana wax ne yaa rasulallahu udimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija, mooy waxtu ne damaa saxal julli ci yow. Ndax xasida tagg yi sax gis nga fu mu tuddee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lu tudd lu mu jege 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 ni mu ko tuddee, faw mu julli ci yonente bi saa yoo ko tuddee. Bu ma saa di julli ci yonente bi itam da ngay yëg ci salaatu gi bëggum bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Man naa leen cee jox benn misaal rek ci xasidaam gi mu tudde Nuuru Daare ni fi xidmatil xaami anil naare ni, da cee wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farshi. Julli gu rëy noonu fa mu ko daanee mooy wa yudxilaanil bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi.